Ñu ngi leen di nuyu, mbokk internet yi nga xamante ni yéen a baaxoo dina topp ci Sénégal 7. Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax. Ñu ngi fii tey ci Colobane. Xam ngeen ni démb manifestation bi nga xamante ni amoon na ci réew mi, réew mi yëpp tàng jër, muy gannaaw bi nga xamante ni préfet dafa tere maanaam daxu ñoxtu bi nga xamante ni waaye Yewwi bëggoon nañ ko def. Ñoom ñu def forcing ni dañu koy def. Démb ñoom ak waaye takkadeer yi tàngoon na jër fii ci Colobane nu nekk nag. Station bi nga xamante ne moo nekk suñu ginnaaw, gis ngeen démb gars yi dañ fi ñëw daal di ko saccagé, yàq ko. Nu fekk fi nag ak koo xamante ni démb am na benn mort bu am fii ci koñ bi nga xamante ni fi la ñu nekk tey, muy koo xamante ni dañu sànni lacrymogène, mu lakk matelas yi nga xamante ni ci la nekkoon ba muy jigi muy ñàkk bakkanam. Nu fekk fi nag koo xamante ni fii mooy barabam, fi lay liggéeyee, waaye fekkee ne li nga xamante ni moo xew bi xale boobu nga xamante ni moo fi ñàkk bakkanam di am. Nu moom la ñu leen fas yéene bàyyi mu digtal leen li ngeen xamante ni démb moo fi xew. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, fay nan la bu baax.
Tur wi naka la?
Moustapha Lo moom Serigne Saliou.
Moustapha Lo moom Serigne Saliou. Démb li xew fii kenn du la ko nettali ndax fi la la fekk. Muy yëngu-yëngu yi nga xamante ni xewoon na fi ba ci station bi bi ñu koy yàq mu nekk sawet ak xale bi nga xamante ni démb ñàkk na fi bakkanam.
Waaw, metti lool rek, metti lool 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 lool, ndaxte leen lu nekk da nga koy xool ci sa bopp wala mu sa famille. Waaw, mbir bi muy am ñun fekk nañu fi, moo tax wax ji bëri na lool, waaye fekk nañu fi. Bam ñu fi fekkit booba ñu ngi woon ci biir jumaa ji, ndax ñun moom dañoo nekk ñoo xam ne si ne maanaam dañoo jóge ca dëkk bu sell ba, liggéey rek ñu fi indi ak liggéeyal sëriñ bi. Ñun dara soxlawuñ dara lu liggéeyal sëriñ bi. Suñ gisul luñ xam dañuy tëj suñu bërëbu koy liggéeyukaay, dem ca jumaa ja nekk fa doxal suñu xasida wala ñu nekk di wérd suñu wérd. Ci lañ nekk foofu nag. Yàlla dogal man laay du chaque jour la fay wàcc, du chaque jour la fay nekk. Bi ñuy julli àjjuma lañ ko fay wàcc. Bi may jël sama bagage di ko dugal ci biir pàkk bi, ki nga xam ne moom moo doon dugal matelas yi si bopp mi nga naan ma espace boobu noonu bàyyi ko ndax matelas yi ci laa koy dugal. Kon nga xam ne kon maam sunu borom mooy dogal. Ci bi yëf yi tàmbalee nag, ci la yëf yi xat ba mënuñu koo dugal, ñu bàyyi ko foofu. Mais ñiy wax ñëpp naan góor la wala jigéen la wala xale la wala mag la, maanaam dañ ciy wax loo xam ne si ne lu leerut, ndax ñun ñu mais gis ñu kenn ko fa duggoon.
Te mais xale la nu wax quoi.
Waaw, dañuy wax xale la, mais man dem naa ba tiim jëmmi néew, mais li ma tiim maanaam joxuma jëmmi xale. Waaw, joxuma jëmmi xale, mais du ma wax ne xale la, du ma wax ne mag la, du ma wax ne góor la, du ma wax.
Mais moom da doon nelaw wala foofu mooy dëkkuwaayam wala lan la?
Déet, maanaam ni ma la wax nii, maanaam foofu nekkul bërëb boo xam ne si ne chaque jour ay matelas yi dafay nekk tege fa mu def, ndax dañ ko fay wàcc heure bii nii ngoon ñu jël ko dugal ko, bu ñu xëyee suba liggéeyee ko lañ koy liggéeyee. Waaw, loolu lañ ko doon def. Xamaa na dogal bi sunu borom moo kii, mais li ma jàpp man, ndax booba bi mbir mi am, booba am na mbooloo mu taxawoon di yëngal, ci la policier yi egsi dàq nit ñi, ci la nit ñi tasaaroo daw. Bi nit ñi tasaaroo daw, maanaam ci lañ dóor lacrymogène bi ci matelas yi, ci la matelas yi commencé jàpp. Bi matelas yi commencé jàpp, ñun ci la ñuy wax ne matelas yi ngi jàpp, ci lañ ñëw sax di jéem a rawale yenn matelas yi desoon foofu noonu, mais xamuñoon boobu ba xam doomu aadama mi ngi ci biir. Buñ ko xamoon amaana balaa mu doon faatu dana ko mën a rawale. Biñ affaire yi lakkee nag ba jeex, biñ fayee ba noppi, ci lañ doon xool yëf yi, ci la ñuy soog a gis ki wàcc liggéey foofu noonu. Te di ko jaale ay mbokkam, day ñaan Yàlla saa borom yërëm ko te xaare ko àjjana yi gën a kawe, te xam ne daal metti na, te yii daal lu war a mën a ñàkk la. Ci
Yow mi nga xamante ni tiim nga ko, wax nañ ni ni mu deewee dafa xaw metti trop, dafa lakk ba xëm wala lan la?
Waaw, dafa metti, metti na trop, metti na trop, ndax wax dëgg Yàlla boo ko tiimee xam ne metti na, ndax dafa lakk ba jëmm ji mënoo xàmmee kii la wala kii la, ndax boo xoolee jëmm ji maanaam mën nañoo wax ne maa ngi jéggulu ci kàddu gi, mais ay yax rek moo des ci moom. Kon kenn mënu la wax ne la diw la wala nii la mel wala nii la mel. Waaw, loolu moom moo ci mën a nekk, ndax man dem naa ba dim ko, mais kenn mënu la wax ne la jëmm ji nii la mel, ndax tey Yàlla dogal na ne ay yax rek moo des ci jëmmam. Waaw, ay yax rek moo des ci jëmmam, leneen des.
Lii saa su ne di répété wu ci Sénégal. Tey boo amee loo xamante ni conseil booy jox la, muy état soit muy opposition bi, lan nga leen di wax?
Waaw, man samay mbokk yi laay waxal, samay moroom yi nga xam ne ay ndaw lañ na man, noonu lay waxal. Dëkk bi man jàpp naa ne li koy doxal du lu du génn di sànni xeer, di yàq alalu jàmboor wala yeneen ak yeneen. Jàpp naa ne du loolu. Li koy saafara mooy kenn ku si nekk amal fulla, boo xëyee suba nga nekk ci la nga war a nekk. Su élection ñëwee, kenn ku si nekk xam nga ki nga bëgg, xam nga ki lay jariñ, xam nga ki nga am yaakaar ne moom mooy defar dëkk bi, nga jël sa carte nga jox ko kooku. Moo gën ñuy génn di xeex di tuur deret, ndax lu ñu yàq lu nekk day feeñaat ci ñun. Ndaxte comme ni ma wax rek, yàq gi saa yu ñu yàqee, yàqal nañ suñuy mbokk, yàqal nañ suñuy rakk wala suñuy mag wala suñuy nijaay wala suñuy jarbaat. Kon yàq gi lu mën a ñàkk la, ndax instant bi ñu koy yàq ni sama kanam la, man mii biñ koy yàq sama kanam la, man maa mujjee woo Deuxième gérant bi wax ko ko ba xam am na solution. Waaw, mais dafa métti tamit, maanaam tiim ay millions yoo xam ne si ne wax dëgg Yàlla ay doomu réew mi ñoom si boppam ñoo ko moom. Gaa maanaam marque ba si boppam daa nekk marque français, mais ay doomu réew mi si boppam ñoo jël seen alal ñëw jël ay doomu réew mi ñu nekk fi di liggéey di suturloo. Wax dëgg Yàlla mënoon nañ leen a bàyyi bañ a yàq, mënoon nañ def lu leen naqari bañ a yàq, ndax bu ñu ko yàq sama kanam la. Te boo xoolee mbir mi lim tàmbalee ci ay xale yu ndaw, ndax maa ngi ko doon gis yëpp ay xale yu ndaw yoo xam si ne amagul kenn amagu ci 20 ans. Xam nga tamit loolu tamit baaxut ci dëkk. Xale yu ndaw yoo xam si ne kenn amagu ci 20 ans ngay ñéem a engagé ay millions ak station, maanaam danger bi ci nekk nga di ko engagé bay jël dafa nekk di yóbbu. Wallahi lancé fii laa doon toog nit di ma romb di yanu loo xam ci biir station dem, mais ba kenn nit laa mënuma ca dara, te boo ci duggee mën na la caa gaañ. Mais nag naqar na ma naqari goo xam ne si ne Yàlla rek laa koy seede. Waaw, tey ñaan Yàlla wutal leen lu gën loola. Waaw, defal leen lu gën loola fuuf. Te it sunu borom dimbali ñu def ci ndox mu sedd ba lii nii daal maanaam mu bañ a amati wala mu gëj fi lool, wala ba amatee ñu defe ko neneen nu bokkut ak nii. Tey ñaan gouvernement bi ñu may leen ñu wax seen soxla, kaas leen naqari, kenn ku si nekk dellu sa kër ci jàmm ak salaam. Loolu daal laay ñaax sama mbokk yi, di ko ñaax sama moroom yi, di ko ñaax ñëpp, waaw.
Mais manifestation boo xoolee li ko waral daal, man d'après man sama gis-gis, xaw ma gouvernement bi la, xaw ma police, xaw ma lan, mais bu ñu autorisé woon manifestation bi, gars yi dinañ dem manifester wu si yoon, ku ne ñibbi sa kër. Quant à visé yu ñuy visé station yeeg loo xam ne ay Orange Money lépp luy business su tubaab bi, du Sénégal kese, Afrique bi yëpp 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 la. Saa ay manifestation amee, manifestants yi dañuy génn ñëw viser station yi. Te station yi tamit ñi fay dem di viser station yi ñu bëri nekkuñu ay manifestants. Ñooñu ñëw ñu ñëwuñ saccagé indiwul. Am ñoo xam ne saccagé mooy indi nax affaire bi bagage tubaab bi la. Ñenn yi dañuy ñëw pour sàcc, ñooñu dañ siy rax, ñooñu mënoo si dara, manifestation yi mënoo leen contrôler. Te du Sonko, du Macky, du kenn mooy wax booy dem leen sàcc wala lii. Te gars yi woowuñu kenn ci violence, ku génn sa choix la, yaa génnal sa bopp, yaa dem sànni xeer, yaa taxaw manifester wu pacifiquement. Après leneen nag lu ci am nag ñoo xam ne noonu la ko Yàlla tuddee.
Mais démb gisoo ni buñ leen autorisé woon manifestation bi, accompagner leen, est-ce que li xew ni dina am?
Non, démb bu ñu autorisé woon manifestation bi, coow du am. Grand, ñun ñoo génnoon 2012, ñoo màggaat nii génnaat 2022. Sonko tamit bu toogee tamit def lu mu warul def tamit ñu génnaat rek ba Yàlla def ñiy génn Sénégal. Ñun ay patriote nañ, am nañ droit marche si dëkk bi nañ dëkk. Kenn kenn moomul dëkk bi. Kanta nag Total ñii nii dama message mu leen di yónnee mooy Total gars yi fay liggéey ñee, gis nga ñee dañoo sonn, dañoo xiif, dañoo mar. Total seen salaire yi bon na, ay esclave nañu def ñu leen di liggéeyal. Yaa ngi may dégg? Soxor nañu, bon nañ. Nga doon pompiste ah moo gën a métier di sax, waxuma la caissier kuy di liggéey ci boutique bi. Caissier yi ñi fay nekk ñoom ñëpp a sonn, salaire bu baax amuñu ko, nelaw bu baax duñ ko def. Soo defee yenn affaire yi ñu dàq la, comprendre nga? Manquant boo am, am na gérant yoo xam ne boo amee manquant yi dañ la koy dagg directement, dañ lay dagg manquant yi directement. Loolu léegi dañu lii gars yi population bi dañ fa sonn, le pays est gang. Kenn sañul toog ak sa akulaay taalaay nga taxaw nga ne dëkk bee ngi dox. Kenn werantewul ni dëkk bi sax doxul, mais lépp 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 li fi manqué dafa bari. Gars yi dañu sonn. Xam nga foo mënaat barki dem démb ba xam mu ngi koy wax TFM nee na manifestation yi bu amee booy magasin yi ni ñuy visiter, effectivement bàyyi cin yëpp a dëpp, benn cin tàkkatul ci dëkk bi, cin yëpp a dëpp. Ba pare ñu am président boo xam ne mais coow bu amee ñun ñu fekkee nañ Ablaye Wade ak yooyu moom dëkk bi sax doon tàng mu génn som 20 heures wala 19 heures journal wax dalal population bi. Mais gouvernement bi dara du am ba ñu génn wax.
Kon jaadu woon na bi lépp amee mu génn calmer Sénégalais yi xool.
Bien sûr, ñun Macky mënuñu ko bañ, ñun ñoo ko fal, ñun ñoo ko teg fu mu nekk nii. Waroon na génn wax ak population bi lu ñu mën a dégg, mais toujours force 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 rek lañu utiliser, force force. Dañ dem ba policiers yi gars yi dañ leen su ma wax gars yi dañ leen bañ. Yoo xam nga lu mu la population bi dañ bañ police, dañu am haine boo xam ne dafa am seen diggante.
À cause de Macky.
Te haine boobu loolu yëpp du ma wax à cause de Macky, à cause de gouvernement am, même type de gouvernement boobu mooy tax haine bi am. Parce que coow li amee policiers yooyu ngay yónnee yow nga dem làqatu sa kër. Ñun ñoo ko xeexaloon 2012, ñoo toppoon ci ginnaawam ak ci kanamam, moom mu dem jël mer gàdda mala sànniwul xeer deful dara ba toog. Te boo déggee gars yi naan ay non Sonko violence day woote, day woo jeunes yi, mais Sonko bu woowul jeunes yi nan lañ bëgg mu woo? Ay mala wala ay xaj wala xaj bee lañ bëgg mu woo? Mais képp kuy toog jeunes yi rek nga mën utiliser loolu rek nga mën utiliser, mënoo ñu wax leneen. Après jaay ñu ay rêve, te rêve yu ñuy jaay bés woo faloon nañuy xam ndax rêve yooyu dëgg la wala du dëgg. Jeex na.
Démb nga gis ni am na 3 morts ak 20 blessés, nga jàpp ni est-ce que jaadu na?
Non, jaaduwul, mu waroon na ñàkk. Gars yi, ñun ñëpp Sénégal lañ dëkk.
Même fii ki nga xamante ni moo fi làqu, defe naa fi la dëkk sa koñ.
Si ginnaaw fii la dëkk, ñu ne foofu la tëddoon.
Nee na nu xale la, ñii nee na nu mag la.
Non, mag la, mag la nañu wax. Man li ma fekkee ak ñi ma gis fii, ñu ko fekkee nee nañ ma mag la, kooku du xale. Te vidéo yi tamit bu mu wanee firndeel na ni kooku mag la, parce que gis nga tëdd na, lakk na ba jeex. Vidéo yaa ngi gis sax yax yi. Kenn loolu dafa métti. Kooku bul xalaat ndax amoon na njaboot wala dara. Ñu ko rey ñooñu sañ ñoo nelaw. Te am xam man la laay bañ a dégg mooy démba dama doon wax sax benn wax sax laa am wax ak ay booy dëkk sama koñ, ay serment ak xawma les ordres, on doit les exécuter. Man loolu laay bañ a dégg. Gars, ñun Yàlla dee la njëkk a bind, comprendre nga? Ah, te ala kulli aali ñun ñëpp ay dee. Fii nañ juróo te àdduna moom méttit ni ñuy dundee ba dee. Fii ñëw ñu fi pour mbégte. Mbégte bi day xaw a neex nii tuuti mu jeex. Voilà. Léegi nag man kanta man mënuma gëm ñu jox la ordre boo xam ne, xam nga ne ordre boo ko defee dëkk tàkk, xam nga ne ordre boo ko defee bal tàkk, nga dem di nga naan da ngay exécuter ordre bi, naan ay balaa may signé dama signé, balaa may ñëw dama prêter woon serment. Luy serment? Mais on s'en bat les couilles si ay serment ak yooyu. Sa serment sa diggante ak Yàlla moo gën ak ñi. Mais nit yi li ngeen def ni dafa ëpp. Dañuy waxante dëgg. Kenn gars yi dañu sonn. Dëkk bi booy jàng nañ ba dof, xëy mënuñu ko am. Booy ñu ngi def lu ne, dara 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 mënuñu ko am. Moo tax yenn booy nag nekk si dëkk bi di saltel def leen ne ñooñu seen choix la. Mais quant à ñun nii, am na si ñoo xam ne ñu ngi xëy di gont. Man am naa xëy, am naa gont. Au moins Yàlla dimbal na ma, am naa métier boo xam ne su ma xëyul gont ci kenn mun naa ko dem defi, mooy électricité. Yaa may comprendre? Kon am naa métier. Donc su ma génnee di manifester wu, man Sonko génneewu ma, Macky génneewu ma, sama droit la ma génn di manifester wu. Loolu yoonu kenn new ci, sama choix la. Ñooñu woowuñ ma, ñoom seen télé nañ toog seen kër woote. Après nag may wëlbatikuwaat, nga gisaat ñeneen di fi fàtte nit yi ay non, kii buy dem du woo doomam, kii buy dem. Macky bu muy dem daa woo doomam. Trump bu muy dem di toog président États-Unis daa woo doomam. Biden daa woo doomam. Barack Obama daa woo doomam. Mais kuy ñëw ci politique nooy génnee sa doom naan ko kaañ dem guerre? Da nga ko mos a gis buñ juddoo ba léegi.
Wax dëgg Yàlla, métti na trop. Réew mi ñu ñëpp war nañ ko teg si jàmm ak salaam, parce que réew mi jàmm rek lañ xam. Ku xool ñoom Serigne Touba, ay jàmm rek lañ woote. Wax dëgg Yàlla, réew mi war nañ xool lu mu gën a rafetee ñu koy def, parce que ñëpp c'est la famille. Adduna amul solo, ñëpp benn lañ. Wax dëgg Yàlla, démb liñ fi def nag ñaaw na trop. Wax dëgg Yàlla, ba taal nañ fi lu nekk, taal fi ay pneu. Xam nga ñi war a liggéey yëpp dañ ko mujj yàq. Wax dëgg Yàlla, place yu bëri dañoo tëj ndax démb ragal. Loolu dafa ñaaw, ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax a baax. Gis nañ tamit ñu fi taal, xam nga, gis nañ fi ñu fi yàq seen bakkan, te loolu yëpp mënoon naa bañ a xew. Wax dëgg Yàlla, réew mi ñoo ko bokk. Wax dëgg Yàlla, ku fi nekk rek wala nga nekk si nguur rek war nga ko rafetal. Wax dëgg Yàlla, war nga ko rafetal. Kii
Jàpp nga ni dañ leen waroon bàyyi nu marche quoi, accompagner leen moo gën nu tere leen ko ba force di ci am.
Wax dëgg Yàlla, loolu yëpp marche du dara. Waroon nañu bàyyi ñu marche si njëkk ak taranga. Wax dëgg Yàlla, parce que booy ñoom dañoo jug pour marche rek, xam nga li leen naqare pour ñu wane ko ci askan wi. Waaw, wax dëgg Yàlla, du leen nëbb dëgg nag, Macky mooy njiitu réew, moom moo yor lépp. Wax dëgg Yàlla, mais tamit foo mu am anniversaire. Wax dëgg Yàlla, loolu dafa bokk ci réew. Wax dëgg Yàlla.
Adversaire quoi.
Waaw, foo mu am adversaire bu baax, parce que loolu dafa bokk tamit ci réew quoi.
Gis nga ni moom day bañ adversaire.
Waaw, day bañ adversaire parce que dafa war a bëre. Macky faaw mu bëre. Waaw, dafa war a bëre.
Est-ce que tiitul tamit ak gars yi nga xamante ni ñoom la war bëre?
Non, nga ne?
Est-ce que tiitul ak gars yi mu war bëre?
Waaw, loolu yëpp si tiit bi la tamit, loolu yëpp si tiit bi la. Wax dëgg Yàlla, mais loo tiit tiit tiit, faaw nga bëre. Wax dëgg Yàlla, faaw mu bëre Ousmane Sonko. Waaw, wax dëgg Yàlla, parce que nit ki boo nekkee si nguur te ne doo am anniversaire, loolu yaa ngi nax sa bopp. Nañ waxante dëgg. Waaw, nañ ko teg si réew, nañ ko teg si code, teg ko si axe. Waaw, ñun daal, wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp benn la si ñun. Mais wax dëgg Yàlla, nit ki loo nekk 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 président, il faut ñëw am kenn ku lay daaneel. Loolu fii lañ ko fekk, fii lañ ko bàyyi. Gis nañ fi suñu maam Ablaye Wade, daf fi nekkoon. Wax dëgg Yàlla, mu mujj wàcc, keneen ñëwaat. Kon Macky day wàcc, keneen ñëwaat.
D'accord, ñun moom fii la ñuy liggéeyee, nekk ay Sénégalais comme ñoom, bon, nekk tamit ay citoyens tamit comme ñoom. Bon, leen lu leen war a metti Sénégal tamit metti ñu, mais en fait ñu ñëw yàq fii nii, dem seen yoon comme ça, jàpp ne gouvernement lañ ko defal wala seen bopp lañ ko defal. Dama jàpp ne kon Sénégalais lañ doon yàqal quoi.
Est-ce que jàpp nu ni alalu tubaab bi la, moomeelu tubaab bi la quoi?
Non, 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 fii du moomeelu tubaab, parce que boo nee moomeelu tubaab, parce que fii amul nit ku weex. Ñu fiy liggéey ba ci directeur yi ñëpp ay Sénégalais lan. En fait moomeelu tubaab bi marque bi la, marque bi Ça veut dire que ne mooy loolu, parce que tubaab bi considère nga bu tàkkoon tamit, les Sénégalais ñoom ñoo fiy dee, Sénégalais ñoo fi ñàkk, parce que problème ñi toog ñi ñëpp ay Sénégalais lan, te kenn ku nekk mi ngi yor sa kër, am leneen ak leneen loo ci war a def. Tey bul xam kañ ngay liggéey si waat. Encore une fois nga dem toog sa kër. Est-ce que tubaab bi moom yëg na lool? En fait tubaab mi ngi ko ne di liggéeyam liggéeyam, ñun ñu ñëw ñu yàq suñuy bagage, yàq suñuy matériel, dem ne moomeelu tubaab bi la.
Est-ce que tamit gisoo ni buñ leen accordé loon, accompagner leen ci manifestation bi nu bëggoon dem, ndax li xew dina xew?
Waaw, xam nga manifestation bi ça dépend, parce que comme ni nga wax noonu, man mën na leen a accompagner. Bon, lii nii yëpp man bañ am, mais tamit xam nga affaire politique yooyu, affaire manifestation, man kooku kii ma si sama xam-xam bëri ci quoi, man du may wax sax ci côté yooyu. En tout cas suñu côté liggéey laay waxee, ñun manifesté wuñu, bon, politique wuñu, xam nga lan leen xam, ñëw liggéey si tuy xamuñ sax tubaab bi ko moom, ñëw liggéey si. Yàgg nañ Total parce que 2004 ba léegi ñu ngi Total, te mosuñoo gis tubaab ñëw ne dina intérêt suñu alal, affaire yooyu. Gis nga ngi dégg. Bon, en fait kon doy na waar daal, métti na daal, mais nag ñi koy def nii moom nañ jàpp ne fii ba 104 dimanche yàqu loolu tubaab.
Lan nga jàpp ni moo mën arrêté li nga xamante ne mi ngi xew léegi?
Waaw, mais tamit man mënu ma jàpp que ne lan moom comme ñuy arrêté.
Bi Macky nga koy jox, gouvernement bi wala opposition?
Non, faute bi ñoom ñaar ñëpp laa koy jox. Faute bi ñoom ñaar ñëpp laa koy jox, parce que ku toog say population di am ay problème, ñii di dee, ñii di seen alal di yàqu, te lépp Sénégalais la. Bon, ci ñoom ñaar ñëpp la, ci Macky Sall ak population bi laa koy féetale, parce que Macky Sall peut-être mën nañ ko koo féetale, mais mi ngi këram toog, mais population ñoo doon gën di yàq, te leer na ma ne li ñu yàq nii, bon, Macky Sall yëgu ko. Voilà, ki ko taxoon tamit, xaw ma songal, xaw ma ki ko taxoon tamit, ñi koy def tamit mën naa am tamit lii yëgu ko. Kon ça veut dire que ni ñi nekk fii di yàq moom mooy loolu la, man seen alal laal lañ yàq ah.
Alal daal lañ yàq.
Seen alal lañ yàq, yëfi Sénégalais lañ yàq, Sénégalais yi ñoo ko moom. Population sénégalais yaa ngi nii toog, kenn xëyu ci liggéey tey, toute la journée kenn xëyu ci liggéey, te ku ci liggéey moom kenn du la ci fay. Événement bi jub si, ay parents d'élèves ñoo fi nekk, ñuy yor seen i kër, amu ci kenn koo xamante bi ne ko fi responsabilité. Ki ci gën a ndaw ba ñoom ñëpp ay responsabilité, kenn ku nekk dafa am lu loo war am loo ci war a def. Boo en fait ñu bëgg laa toogaan nii, bul xam kan ngay liggéeyaat fii ba Tabaski, bul xam, parce que ñëw nañ naanaan ñu nettoyé, coono biñ ci def ci nettoyé rek beneen affaire la. Tey toute la journée dañ fiy xëy, dañoo simeeku xëy toute la journée ñu nettoyé kees yi, ñii seen i baaram dagg ci vitrine yu toj yi, affaire yooyu, te yaa ma gën a xam.
Mbokk yi, ñu ngi toujours Colobane ba tey, ñëw fi nga xamante ni fi la li xew démb am, muy waa ji nga xamante ni ñii sax ñi ngi naan du xale, mag la. Fi mu génnee àdduna, muy nee nañu dafa nekkoon ci suufu matelas yi nga xamante ni moo nekkoon fii ngeen gis ni matelas yi ci la tëddoon ci biir. Donc bi nu sànnee lacrymogène, matelas yi daal di lakk, ndeke xamuñu woon mi ngi ci biir. Am na sax am ñu jug ñoo xamante ni fii la ñuy liggéeyee, jël quelques matelas di dugal, mais xamuñu woon nit a ngi ci biir. Ndeke yoo matelas yi ci suuf jàpp na ba jàppale ko moom, mu dee deewin bu ñaaw boo xamante ni ñi nga xamante ni tiim nañ ko, nee nañu biñ ko gisee ñoom ñëpp doo xam ban visage la lay jox, amul lu lay wan ni kii nit la wala kii nii la mel, ndax ay yax rek lanu la nu fekke ci moom, ngir dafa lakk ba jeex tàkk tàkk tàkk. Moo nekkoon fii, mi ngi jàkkaarloog en face Massalikul Jinaan ci jumaa ji. Bi mu xewee tamit aussi am na ñoo xamante ni dañu daw fi ñuy liggéey, daal di tëj seen buntu, nekk ci biir, daal di jël quelques matelas rawale. Mais moom li tax mu génn àdduna sax mooy xamuñu woon ndax nit mi ngi ci biir, ndax dafa dugg ci biir daal di làqu. Xam naa sax am na ñoo xamante ne ñu ngi naan ndax wér na wala wérul. Loolu gars yi ñu ngi ciy wax ndax wér na wala wérul, ndax boo gisee fii ni mu demee, xam naa ne ku léppam nekk du ñëw du dugg ci biir suufu matelas di fiy tëdd. Waaye mi ngi noonu, ñu ngi koy jàll képp koo xamante ni mbokkam la, di ko jàll waa àdduna bépp, ndax lu metti la, ndax bakkan la, lu mu mënti demee, wér na wala wérul, bakkan rek la yor. Ñu ngi koy ñaanal, yal na ko Yàlla xare àjjana.